Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد خلق من نور وهو من نور. Mbokki jullit yi, mbokk goru diine yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo gën ngaa rafeti nuyoo, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam naa ñu fas yéene fàttalente rek, dugal ko ci fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Ñu nekk ci weer wu màgg, te weer wi nag mu ngi ñuy tàggu. Lépp luñ ci jaamu Yàlla na Yàlla bur Yàlla nangu ko, bi hurmati sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nekk ci fukki fan yu mujj yi, fukki fan yu mujj yi ñi ci ëpp di ci dàkk guddig laylatul xadr, ndax nag laylatul xadr xayrun min alfi shahri, tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la borom bi defal xéewal gu rëy rëy rëy. Dafa mel ni dafa toog di waxtaan ak ay saabaam, waaye nag mu leen di nettali yonent Yàlla Muusa. Mën nañ ko tudde ni benn saabi yi bu ne woon ci moom, koo xamante ni xarel diine Muusa rek moo ko taxoon a jóg, di taxawu Muusa ci fànn wu ne, di taxawu réew ma lépp nag, waaye la aju ci wàllu diine. Nekkoon jàmbaar joo xamante ni kenn xamul yiw wa mu liggéey ci jamonoy Muusa, kenn xamul nu mu toll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko nettali saaba yi, mel na ku nekk ak ñoom ñoo xamante ne ñoom ñi ngi doon jéem a fexe ci seen dund ñu jaamu ci Yàlla ba am ci million wu yiw, te ña nga toll ca junni yi rek. Yonent bi nag di leen nettali kooka, te kooka la mu am ci yiw mat na ay milliards, mat na ay milliards. Noonu rek borom bi yebal Jibril mu ñëw xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko xamalal sa xeet wii ni dinaa leen defal benn guddi goo xamante ni guddi googu bu ñu ma ci jaamoo ma nangu ko, wecc na junni weer, xayrun min alfi shahri. Mu nekk 80 ans et quelque, as waaw, 80 ans et quelque. Léegi nag 23 4 mois. Léegi nag loolu Yàlla defal ko xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko dakk ci fukki fan yu mujj yi, di def ay zikrullah, ndax wa zakirina Allaha kasiran wa zakirat, di ci julli, ndax buur bi nee na ni ñuy dimbali ko julli. Istainu bi sabri wa salaati, ya ayuha alladina amanu istainu bi sabri wa salaati. Wax nañ ni ci weeru koor bi nit defu ci lu ëpp doole jàng alquranul karim ak julli ak zikrullah. Rawatina nag yow mi nga xamante ne da ngaa bëgg a dàkk guddi gi laylatul xadr. Kon jël def salaatu ala nabi, jël julli loo man, jël def istixfaar loo man, jël jàng alquranul karim loo man, ngir Yàlla tombale la ak guddi googu. Su ko defee Yàlla weccal la ko la mu mayoon wala lu ko ëpp sax, ndax kenn xamul fu mu yem, suñu calcul bopp rek. Kon guddi la goo xamante ni am na ñu ko doon def démb, am na ñu koy def suba, am na ñoo xamante ne ñoom biir koor gi yépp. Suñu benn mag bu baax dañ ni laylatul xadri ñëw na, mun maam Cheikh Seydil Hadji Malick, ñuy nettoyé jàkkaaj di waajal, muy leen lu xew, ñu ne ko ah ñun kat jàkkaaj la ñu bëgg a nettoyé ndax dañuy waajal guddi laylatul xadr. Mu ñu leen fii kulli layli laylatul xadr. Voilà. Kon boo mënul loola du weeru koor wi yëpp jàppe ko laylatul xadr, soo ko mënul fukki yu mujj yëpp jàppe ko laylatul xadr. Bis bu ne rek jàngal alquran, bis bu ne rek defal say naafile, Bis bu ne rek defal te lépp lu baax loo xamante ni des na la ci bindal yiw. Kon Yàlla nañu ko muurloo, ndax dafay loo xamante ni Borom bi subhanahu wa taala moo ko jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ni alquranul karim ci weer wi la, guddi gi gën ci guddi ci weer wi la. Wax nañ ni sax yeneen téere yépp, 103 téere yépp it ci weer wii la ñu wàcc, fuqahaa yi wax nañu loolu. Kon ñu xam ni ba fajar di jot, yaataama lay fajir, malaaka yaa ngi circulé di noté yiw yi, di fato, di taf ca aras. Waaw, képp ku mu fekk yaa nga rukkoo, am na malaayika boo xamante ni moom rukkoo rek ay métier. Képp ku mu fekk nga sujjóot, am na malaayika boo xamante ni moom jaamu Yàllaam ci sujjóot rek la ko def. Kon nag rawatina yow miy jóg taxaw kabbar, tari alquranul karim, teg ci saar, rukkoo, siggi sa rukkoo ba, ña ngay fato yépp, ña ngay fato. Kon Yàlla nañu muurloo li Yàlla jox xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax am ñu kudul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla tànn ko yónni ko ci ñun. Laqad jaakum rasul, mu bokk ci ñun. Laqad jaakum rasul min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Mbokk yi, kon guddi la goo xamante ni li ñu wax ni 80 ans et quelques ci suñu calcul ñun, waaye ëpp na loolu. Waaw, moo gën. Kon ëpp na loolu nag, nañu jéem a fexe dàkku ko ci fan yu mujj yii yi nga xamante ni dese nañ ko ba léegi, ñu ciy def lu ñu man ci jaamu Yàlla, ci xiyaamu layli, waaw, ci istixfaar, ci lépp rek. Ndax ku ne nañ la ko dañ ko jàngale woon fukki fan yu njëkk yi, njëggalu bàkkaar, yërmande, gore ci aljanna, gore ci safara, maanaam doo dem safara. Kon Yàlla bu mu ñu ëmp. Mooy première leçon bi. Deuxième leçon bi, duñu bëgg a ñëw ak nit ñi ci zakatul fitri. Ku ne xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci, waaye mu am ay ngëneel yu baree bare yu ci am. Dañ ciy tudd ñaar. Yow mi nga xamante ni yaa ngi joxe zakatul fitri, rëcc rëcc yi nga xamante ni dal na la ci biir koor gi, yàqu-yàqu yi nga xamante ni dal na la ci biir koor gi, zakatul fitri googi moo koy defar. Kon ñu bàyyi xel ni du rek da ngay dimbali doomu aadama boo xamante ni faqir la wala miskin la, dimbali gu ko am ci loolu yool, waaye wëlbati ko waat amaat yool goo xamante ni Yàllaa la ko defal. Mooy liñ la waxe woon ni la booy jullee ba pare dañoo bëgg safa ak witar nga mujj ko, mu yëgee julli ga ca kaw, donte dañ koy indi nii rek, mais bokkuñu, pour nit ñi mën a comprendre. Lañ la bëgg a xamal ne nag koor gi nga woor, rëcc rëcc yi ci am, njuumte yi nga xamante ni dal na la, yi nga xam ak yi nga yëg, wa yukaffir anhum sayyi'atihim. Waaye nag Yàlla defalaatal la benn xéewal, mooy zakatul fitri, boo ko joxee ñu yóbbul la sa koor fa mu war a jëm. Kon zakatul fitri lu ama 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 am solo la, ñu bàyyi ko xel. Léegi nag nan lay toll yow mi koy joxe? Am na ñu wax 1 kilo 500, am ñu wax 1 kilo 800, am ñu wax 2 kilos, parce que moo gën a matale. 2 kilos moom boo ko joxee kenn du la jam. Ñu ni lan ngay joxe? Ñu ni la ñuy dunde. Sénégal ceeb ak dugub moo ëpp la ñuy dunde, bu dee juumte amul. Waaye ñu ni ndax mën nga koo joxe xaalis? Cere yi am na ñu nangu it mën nga koo joxe comme xaalis. Bu fekkente ni ceeb la wala dugub, 2 kilo kenn du la jam. Kilo liibar wax nañ ko, 1 kilo 500, 1 kilo 800, mais defal 2 kilos. Tey bu dee ceeb kilo 500 lay jar, 2 kilos yi dikk la 1000 francs. Léegi nag ñu ni la askan way dunde la ñu wax, dugub wala ceeb bi. Ñu ne waaye mënees na ko joxe nag xaalis, ndax ki nga yëkkati ceeb jox ko, asli bi gënoon a tax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggul xeetam bi sub it ñii am di dund ñii lekkuñu. Mais ki nga yëkkati xaalis jox ko ak ki nga jox ceeb Mu soxla macaroni wala vermicelle, day jaay ceeb ba rek. Te man te bu koy jaay du koy jaayee kilo bi nga calculé muy 600, bu moytul dana wàññeeku. Kon nag boo ko joxee xaalis, calculé nga ko bopp bu nekk 1000 francs, 10 bopp muy 10 000 francs, mën na caa jënd ginaar, mën caa jënd ceeb ak diw. Moo tax ñenn ñi yaxanal li lu mën a nekk la. Yow yéene bi rek mooy yow zakatul fitri ngay génne. Benn kilifa gu baax wax ni ginnaaw boo liiree téere yi ba pare, na nga interroger phénomène yi. Ginnaaw bi nga liiree texte yi ba pare, nee na nga interroger phénomène yi. Te nee na phénomène yi li ci ëpp doole mooy azamaan wal makaan, espace ak temps. Ku ne xam na ni jamono jii léegi boo génnee léegi natt 10 kilo ceeb jouru korité, wala bu ñëwee suba la korité, ñu indil ko pour mu jaay ko sax mën na ko def comme problème. Waaye l'essentiel mooy yéene nga rek yow jël sab xaalis jox ko. Kon nangu nañu ñu joxe ko comme xaalis. Léegi kañ nga koy génnee? Borom xam-xam yi wax nañ ni 3 fan am na ñu ko wax, ñu ni wér na, 2 fan ñu ni wér na, benn fan avant ñu ni wér na. Waaye nag bi gën a wér mooy bu weer wi feeñee rek, yow ki weeram feeñ mu joxe ko, kenn du ko jam. Waaye na nga ko joxe it avant ñoo julli ji, avant ñoo julli ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo bàyyee ba ñu julli ji nga joxe ko nag sarax nga joxe. Kon ñu bàyyi ko xel, 3 fan baax na, 2 fan baax na, bu weer wi feeñee nga joxe ko baax na, jour bi baax na, waaye nga joxe ko avant ñoo julli ji. Mas na dal Seydina Ousmane, mu joxe zakatu fitri soxnaam, mu fàtte ko. Bi mu julli jee ba ñëw, mu ne ko dama ko fàttee génnee. Mu jaral ko mu génnee waat lu bare joxe waat, waaye mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko ah, am nga yiw bu bare de, waaye taxul nga am zakatul fitri. Kon ñu insister ci bàyyi ci xel, mooy ñu teel koo génnee avant ñoo julli ji, ñu teel koo génnee. Léegi nag beneen bi mooy ndax mën naa génn dëkk bi nga nekk dem feneen, ndax mën naa génn Dakar dem Njàmbur wala wala wala. Li ñu gën a bëgg mooy fa nga nekk, comme am na ay faqir yu fa nekk, nga war leen koo mën a jox, nga jox leen ko. Voilà, amuñu fa, nga gën a yóotal, nga gën a guddal sa tànk rek. Waaye it dinañu nangu it nag Moodu Njaay ma ca dëkk bale sa ginnaaw, nga xam ni néew ju doole la, ba pare sax boole ceeg wax la ko nag. Waaw, te léegi daf feebare léegi, am na ñu lay woo teel la xamal ni la daal, ah maa ngi nii de, waaw bu ma fàtte de ci zakatul fitri bi, bu ma fàtte de. Voilà, waaye li ñuy bañ nag mooy nga dem joxe ji ko koo xamante ni du faqir, du miskin, du dara, nga romb sa buntu kër koo xamante ni yelloo naka, nga romb ko fi jox ko keneen. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Nangu nañu ki la wax boppam te kat nekkul ci dëkk mi, nga ci dëkk ba ca des. Yaa ngi dëkk Ngaaji, waaye ma nga dëkk Tayba wala ma nga dëkk Ngay Balla, ni Iba Ndiaye, ah man day xam nga ni sama néew bi doole ji rek, zakatul fitri boo koy génnee bu ma fàtte waay. Ah ngay génnee ñi nga nekkal, xam nga ne ñoo ko gën situation, nga yónnee ko ko. Waaw, li ñuy bañ nag mooy nga am koy yónnee ko ca Ngay Balla, yëgul la ko sax, waxu la ko, waxaale la ko, romb koo xamante ni yéen a bokk sax kër wala yéen a ngi dend, dundul loo ko, nga war ko koo jox, nga jékk fi dem joxe di ko keneen. Voilà, beneen bi it mooy ñu bàyyi xel ni it yow mi koy génne, képp koy dundal ci biir kër gi yaa gàddu muuru korom. Waaw, ki ngay dundal ci biir kër gi, sa doom, sa jarbaat bi nga géré ci biir kër gi, sa surga sax bi nga àmboo ci biir kër nga yor dundam, yaa koy génneel zakatul fitri. Jànq bi nga xamante ni mbindaan la, ñu baal ma kàddu gi, nekk ci biir kër gi, xamante ni fa la nekk, par tabaski lay dem wala par nangam lay dem, yaa koy génneel zakatul fitri. Surga bi nga yor mu tombeeg yow nawet nga yor di ko dundal, yaa koy génneel zakatul fitri. Nit nag man na ni man kat mu kallaf laa, sama nijaay la, maa ngi ci kër gi, ma génneel ko sama bopp, man nga ko génneel.
Surga bi daal ni la am bàyyil ma génneel sama bopp, génneel boppam mën naa nekk. Waaye yow mi nga xamante ni daal li aju ci njëlal kër gi, yaa leen yor ci kër gi di leen dundal, yaa leen di joxal zakatul fitr. Yenn saa yi ñu ne la ndax mën nga koo jox sa rakk wala sa mag boo xamante ne bokku leen kër waaye faqiir la, mën nga koo jox koy. Voilà, mën nga koo jox sa doomu baay ba nekk fële nga xam ni faqiir la, këram nga ne la yéen a bokkoon kër sax dafa génn waaye loxoom jotul ginnaawam. Ok, bu fekkente ni nag dafa nekkoon sa biir kër nga koy dundal, yor kër gi, gàddu kër gi di ko dundal, doo ko mën a jox. Léegi démb suñu benn groupe dégg naa ñuy wax temps bi de ngi ñëw jot sax nag, envoyé ko par Wave wala Orange Money, mën naa nekk, waaye fexeel nag mu jot ci bañ la jot naa ci. Yóbbanteeb na nga jéem a fexe ba yóbbante yëpp it nga toppatoo ko ba mu àgg ca kam war a dem laata ñoo julli ji. Kon imaam ñëw na, ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di ziaraat ñëpp, di baaluwaat ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.